Dudu yaay kat yi lii nag walub teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàkki jam-jam. Gaynde fàdd la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa yàgg nga jiin daa naan jiin nga démb jiin nga tey. Dudu yaay kat yi, waaw waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi. Tey bu ngeen gisee lii nag, li ko waral mooy danoo jëm ci bés bu mag, muy bésu le 15 mai. Ñu ànd ceeg Mo Gates Events, ànd ceeg Pape Souleymane Bathily, ànd ceeg As Bekaay Mbaye ak la Bantamba TV ak suñu mbokk internautes yi ñi fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bés boobu, ndax bés boobu bés la boo xamante ni journée de la jeunesse, ndax jeunesse bi ñoo ko moom. Kon ñu ngi ciy woo amateurs yi, di ci woo supporters yi. Mbokk yi, tey Boucher la ñu seet si fii Ketchup, fekk ko Géejawaay. Boucher, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Baye Balla, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaar bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Lamine, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu kilifa diine yëpp. Ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu Sénégal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu suñu kilifa, suñu wasila sëñ Mountakha Bassirou, di nuyu suñu yaay, suñu papa, di nuyu suñu soxna, di nuyu suñu waa kër, di nuyu suñuy xarit ak suñuy am di jàmm, waaw.
Mais looy mel ni ku nu seexal nii, wala pression bi la, pression combat bi?
Baye Balla, làmb ji li ci des bareetu. Wax nañ ba tey jot, li ci des matul sax 2 semaines. Wax nañoo wax a wax a wax ba àdduna bi yëpp bàyyi ñu xel. Léegi jëf rek moo des.
Mais jëf rek moo des. Est-ce que di nga dëggal sa bopp? Parce que combat revanche ngay bëre, parce que Alaaji Mbay da ngeen a bëre 2014. Mu daan la jël bu rëy nag, ak làmb gépp nangu nan ni daf la daan jël bu rëy bu amul benn werante. Tey làmb di dox ba làmb boolewaat leen, sa diggante ak Alaaji Mbay nekk diggante boo xamante ni amateurs yi dañ ko bëgg. Naka la Ketchup nar a ñëwee ci revanche boobu noonu?
Baye Balla, àdduna loo gis y a des hauts et des bas. Te dem dikkaat force la. Kenn mënut a dem rek des, da ngay dikkaat force. Dikkaat googu nag foofu laa toll. Alaaji Mbay la ma sekkoon ak moom wees na. Jamono ji li ñu war a jëflante moo nekk sama kanam. Yaa ngi naan pression, man pression du ma jàpp. Taalibe Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul laa. Du ma tiit, du ma ragal. Te lu taxaw sama kanam pour man dama ko war a faxas. Lu mu yóotu pour man dama ko war a jot far force. Incha Allahu rabbi, Alaaji Mbay Ketchup ma woon ak biiru benn.
Non, da nga combat bu njëkk ba da nga wax lu ne Alaaji Mbay ba buntu 2STV nga wax lu ne. Bés ba ñëw, Alaaji Mbay ñëw daan la avec la manière. Foofu la ñu waxee te Alaaji Mbay nee na ak ñi koy indi, Ama Baldé da koy indi, Malaw Seras da koy indi ak yeneen champion yoo xamante ni bés boobu ni Alaaji Mbay nar a ñëwee, boo gisee champion yi ci ginnaawam, du loolu du la déstabiliser?
Mais man ànd naag champion bu ne ci àdduna, te Alaaji Mbay maa ko ëpp. Ñi nekk champion yi nekk sama ginnaaw ñoo ëpp Alaaji Mbay doole foofu, ñoo ëpp ay champion doole. Bokkul. Man loolu mënuma déstabiliser benn. Yaa ngi naan làmb ja daf maa daan à la manière ak à la valeur, na jël lépp. Combat boobu combat am la woon, bii sama combat la, ndax combat boobu coow lu ci moom la mujj, waaye bii combat bi ci man lay mujj, incha Allahu rabbi. Ñooñu nga wax ñoo koy indi yëpp, buñ ñëwee ci buntu géew bi la ñuy yem, maag moom ñooy dugg ci biir jàkkaarloo, te bu boobaa lay xam ne lépp dëgg la.
Combat boobu de ñu bëri nee nañ Boucher pression la doon bëree, parce que visa Amérique la defoon ci poche bi boobu, gisul lu dul dem Amérique. Pression boobu mu doon bëree nag moo ko daan ci combat boobu. Est-ce que boobu ak bii dañu wute?
Moom laa lay wax. La xewoon ci combat boobu yëpp fàtte naa ko. Fi mu nekk nii nu ma ko defar. Baye Balla, bu ma wax loo waaye ci combat bi.
Non, dama bëgg nga wax parce que ñun loolu la ñu soxla de. Ñun waxanu fi indi de. Wala Lamine waxal, bu dee wax indi wuñu fi ñu teg tey micro yi dem. Dañoo bëgg nga wax ak ñi lay seetaan, wax ak Alaaji Mbay, parce que Alaaji nee na moom dana la daan ñaari yoon.
Te da koo daanoon, bëre la ko ba mu xoox.
Bëre loo ba daf la bëre loo ba nga xoox mu daan la, te dëgg di nga ñëwaat arène nationale mu daanaat la.
Mais yéen boo leen taxawee fii di jottali ay waxu Alaaji Mbay, mooy da ngeen a wax lu leen neex rek.
Wax ñu lu ñu neex.
Mais boo leen taxawee naan Alaaji Mbay moo ma bëre loo ba ma xoox.
Mu lonkal la.
Mais làmb ja foofu la fay saf ak la fay neex yëpp maa ko def. Man maa bëre, maa xatar bi, maa wéyale, maa mbot, maa zongale, maa biter ni, maa def lu ne.
Def rotation di ko tegal 16, muy wër fu mu daanu, da doon wër fu muy daanu bu xam am na xeer wala amul xeer.
Non, nee na mu caxabal la, lonkal la.
Da doon xool ndax fi muy daanu am na xeer wala amul xeer pour bañ cee dal. Bi muy def nii nag lay xool di tàllal tànk Far tànk bi laal sama genou bi.
Di la lonkal.
Sa genou xam ne ci nekkoon.
Dara newu ci. Combat boobu defuñu ma lenn, man maa ñëw bëre, erreur boobu am ci te waa CNG reconnaître ñu lool. Li ñuy reconnaître mooy le 15.
Kon yow da nga bëgg wax ne yaa daan sa bopp ci combat boobu.
Daanuwuma.
CNG, lu tax nga ne reconnaître combat?
Demal nga xool ndax Alaaji May nox victoire. Alaaji May fu mu nekk nii ci deux défaites la toog ak benn victoire ak benn niil sans verdict. Sans verdict bi man ak moom la, défaite bi wuli la ko daan, ñaari défaite yi mu am moom jëf jël moo ko daan, te jëf jël man maa ko defal bagage Amérique. Beneen défaite bi Adama Diouf, te Adama Diouf man mun naa koo jàngal bëri. May wax ak yow de.
Nga ne Adama Diouf nga wax.
Adama Diouf man mun naa koo jàngal bëre.
Adama Diouf du cuune de.
Déggoo ma de. Bëre du lu ñuy waxantu, bëre dañ koy jëf. Man ñi ma xam dëgg, xam fan laa yaroo, xam nan laa màggee, xam li ma tarbiyo ci làmb ak li ma bàyyi yëpp ci làmb, xam nañ ne làmb duma ko foyee. Bu arbitre ne prix la cay neex maa koy def, lañ fay jëli maa koy jëli, te incha Allahu rabbi changement dafa am ci diggante bi ci làmb.
Changement bi nan la?
Nekkatul bëre.
Lan la?
Xeex lay jeexee.
Da ngay xeex ba
Da ngay bëri.
Damay xeex ba mu jeex.
Parce que ngeen a jàppante.
Jàppantew ndax li ma bëggoon am naa ko te gis naa ko. Bu arbitre ne prix dinaa ko dóor ba mu tëdd, du ma ko daanee nen, jàpp ma, lonkalu ma, bitterniw ma, xattar biw ma, waruma ndomba. Alaaji Mbay dama koy dóor ba mu tëdd.
Yaa ko wax de, ci télé ngay waxee ñu lay seet.
Sénégal lay waxee. Sénégal lay waxee.
Ama Baldé koy andi de.
Ama na ko indi, man Yàlla laa àndal.
Te nee na nga am ay karaw dënn.
Xoolal, na ànd ak Ama ak waa këram yëpp, man Yàlla laa àndal jour boobu.
Ama ne da nga
Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba laa àndal ci biir.
Waaw, dama bëgg mu leer kikil ñu xool. Ama ne da nga am ay karaw dënn.
Ama moom moomu day wat chaque jour. Ama su ma amee karaw dënn moom xanaa karaw ñax la am. Ama paala de. Yéen lay nax nii rek. C'est un vieil.
Et puis nee na yow sa sarax dafa yomb.
Sama sarax, Ama maa ngi moom ñoo bokk sarax rek, maa ngi moom ñoo bokk sarax.
Nee na yow Alaaji Mbay pour mu daan la na stade bi yëpp tàccu rek.
Moom mais ñun tàcc moo ñuy may Tàcc moo ñuy may Bi moom bëggul bruit, moom mi ngi nii buy dem stade du stade ba mu fees del di wër ay tàcc taxaw naan ay gisuma dara caw sa xiir ak lu ne.
teg teg teg. Te yow da ngaa bëgg bi bruit.
Ama man la faral.
Nga ne?
Ama man la faral, wax jee fi ne rek.
Moo la ko wax.
Ama man ak moom dañoo dund lu ne. Nekk Amérique toog fa 2014, 15 ñu nekkaat fa, 2016 ñu nekkaat fa. Ama du ma jël di ma di jël Alaaji Mbay di ko teg sama kaw.
Da nga bëgg wax ne Ama sa xarit la, sa gain la.
Ama sama xarit la, du ma ko daw, sama xarit la.
Mais nag loo xaritoog moom, xaritoog moom, Alaaji Mbay moo gën a doon xaritam ndax moom la juddoondool, yaa doon doog moom.
Bokk ak moom écrit.
Bokk ak moom écrit.
Na juddoo Ama boppam la tal, mi ngi am lu wow koŋ nii taxaw di ko xaar. Am na combat boppam, Modou Lo lay bëreel, roi des arènes lay bëreel. Moom boppam la tal. Ama ay saraxu boppam lay, bu amee sarax bu mu jox Alaaji Mbay da koy def ci boppam. Alaaji Mbay na lijjanti ay saraxu boppam, lijjanti boppam. Ñun ñu ngi suñu bopp.
Et toujours Ama Baldé ak Alaaji Mbay antan nga loolu?
Alaaji tuusu kan?
Ama Baldé ak Alaaji Mbay.
Mais Alaaji Mbay Ama man am yow li ngay woote nii yëpp ci man la fekk baax.
Chorégraphie bés tàq lañ génne.
Man waruma, man wutuma wallu ci tuus, wutuma wallu ci bëre, wut yooyu wutuma ko de, yooyu dama koo am dafay ne Alaaji Mbay lu mu fecc ma feccar ji ko, lu mu teg ma lalli.
Lu Ama indi?
Ama daa mu ne nii da Ama dafa am combat. Ama nan la ñëwee foofu?
Dina ñëw moom.
Bunt Modou Lo ngi ci buntu stade bi di ko xaar.
Moo ñëwee.
Ama mënul ñëw ci biir stade bi arène nationale. Modou Lo ci buntu bi la teg 16 di xam ne ni ah poulain may bëre, bu ñëwee dina fi miine foofu yëpp lay miine na ñëw. Ama ñëwal dégg.